Ñoom après match bi dañoo jooy a jooy, retour bi ci biti mu ngi ñëw ba fii, dañoo jooy a jooy a jooy a jooy.
Wàññi bi ci biir télé bi.
Waaw, dañoo jooy ba seen rongañ desetuñ ko.
Lu ñuy jooy?
Ah, défaite bi moo leen metti. Waaw, défaite bi moo metti.
Ay wuyul wuyul.
Mais avant ñu dem foofu, dañuy jël soxna Aïda mu Serigne Saliou. Ah, jàmbaar la moom itam, def na li ko war ci match bi moom itam. Salaamaaleykum.
Bamba, wàññi foofu.
Maaleykum salaam.
Yaay booy, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ñu ngi leen fay, ñu ngi leen di ziar.
Di leen masawu ci coono yi. Xam naa ni tey moom sonn nga trop, démb ak tey moom toogaloo, taxawuloo, tëdduloo, defuloo dara lu dul nekk ci bés bi. Ah, gis nañ na nga dajale sa njaboot gi yëpp, koñ bi yëpp, ñëpp ngay génn ay sarax ak di kii. Ban gis-gis nga am wala ban yëg-yëg nga am d'abord ci match bi ak défaite bi nga xam ne Sénégal jël na ko?
Comme tous les Sénégalais rek, comme tous les Sénégalais rek. Def yëfu Sénégalais, doxal doxalu Sénégalais, jëf jëfinu Sénégalais. Xam ne suñu drapeau Sénégal bi ak patriote lañu. Bu doon sax jàmbur la, dafa am taxawaay bu nu ci war, waxantuma nag muy Sénégal. Sunu doom yi dem. Te ñaan naa Yàlla bu déwénee ma dem ak sama wàllu boot wala keneen ak keneen. Man Sénégal laa dëkk, Sénégal rek a ma ñor.
Wane nga ko.
Togg nañu michu yi, bernde nañu, seetaane nañu football bi seetaan bu mucc ayib. Am nañu taxawaay bu mucc ayib ci biir match bi. Mais biñ demee ba ci biir, loolu Yàlla ñëw na. Ñu nangu ko. Mais ñuy gën a soññe rek te xam ne lii ak football ñoo ànd. Man nag joxe woon naa sama kàddu ca kudduy njëkk ya. Ndax gisoon naa ndel, gisoon naa sarax bi ndel rek la mën a nekk.
Waaw, ndel day waxoon nga ko.
Waaye taxul tamit ma insister ci ba war a tax ni Sénégalais yi dañuy ñàkk. Non, non. Parce que man Sénégalais laa.
Déedéet. Waaw, waxoo loolu de.
Waaw.
Comme ni nga ko waxee rek, yow sànq rek laa koy wax, maa ngi naan yow say kaddu ba tey dëgëraloo benn yoon ne Sénégal dafay ñàkk buñ deful lii wala buñ ma joxul lii wala bu yow da nga jël sa alali bopp di def.
Non, non, du sama cër. Maa mag loolu fi ma toll ci Sénégal. Maa mag loolu fi ma toll ci Sénégal. Waruma am fitu ne mbër mi dañ koy daan. Waruma am ne fët Sénégal day ñàkk. Drapeau Sénégal lim ma wan ak fi ma yóbbu, loolu nekkatul sama cër ndax dañ may déglu, te ku ñuy déglu da nga war a mesurer say parole. Waaw.
Effectivement.
Waaye dama war a ñaan Yàlla rek, Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Mu ngi noonu, gis nañ sa taxawaay. Wax dëgg Yàlla, génn nga ay sarax, jox nga say waa kër ay maye ñu sol. Ban jàngat nga?
Non, bu ñuy football,
Waaw, allez-y. Allo, waaw, demal.
ñun supporter ñooñu war, parce que ñi dem dañoo demal njaboot yëpp. Man damay gën a yokku ne vendredi, incha allahu rabbi, ñun ak Qatar ñooy daje. Te Qatar duñ ko oyofal, kon ñun tamit aussi duñ ko oyofal.
Incha allah. Déedéet.
Nanu gën a renforcer mayo yi, gën a taxaw suñu secteur, gën a taxaw suñu koñ yi. Ku ne koñ boo nekk rek nekk fa yaayu Maman des Lions, te man Maman des Lions laay présenté.
Ne ko.
D'accord.
Kon boog nañu gën a supporter, gën a def ay ñaan, gën a góorgóorlu.
Ne ko. Non, dama jottaleen ma ko rek.
Ku mën lu baax defal, ku am sa lu baax génneel, waaye ku am lu ñaaw nanga ko denc.
Ne ko Ndéygee nee na déggu la gisu la.
Mu ngi noonu, xaaral ma jox la jumboor moom itam am na
Waaw, ñu gën a defaraat rek la équipe
Non, ne ko Ndéygee nee na
am na lu mu lay laaj.
nationale.
déggu la gisu la.
Aliou Cissé gën a waxtaanaat ak gars yi, parce que am na lu manqué,
Waaw. D'accord, li manqué loolu mu defar ko mu
Waxal ma
am na lu
mat.
ko loolu, ne ko Ndéygee nee na déggu la gisu la.
manqué,
Ndéegee mu ngi lay tooñ, nee na déggu la gisu la.
am na lu manqué ci côté défense, am na lu manqué ci côté góol.
Doo ma ko waxal li ma la wax yow.
Kookal la
Ndéegee moo lay tooñ, nee na déggu la gisu la. Xaaral ma jox la jumboor yi, su ko defee moom itam mu am lu mu la laaj.
léegi sama doom la kooku, sama doom la kooku, maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Waaw.
Dal ziar.
Taalibe Sëriñ Touba bi, ne ko maa ngi koy ziar.
Daal ñëpp waaye
Mu lay dellu ziar.
Jigéenu Waly Seck, sama doom, maa ngi lay ziar.
taalibe Serigne Saawul bi. Ne ko Wally Seck tax ma bëgg ko moom.
Ana Jimboori?
Mu ngi nii, xaaral ma jox la ko comme ça moom mu am lu
Wally Seck tax ma bëgg
Ndeysaan, nga ne
mu wax ak yow.
la, Wally Seck.
moo tax ma bëgg la.
Barke Yonent bi.
Waa soxna si.
Yàlla Yàlla def jàmm.
Barke Yonent bi. Owe owe.
Waa soxna si. Waa ma ne gis nañ ni yéen génnee ngeen ay sarax def lépp.
Waaw.
Mais est-ce que tamit Aliou Cissé doo leen wax ak moom aussi tamit mu am nu mu ko defee? Allo?
Allo, oui.
Waaw, ma ne xam nga yéen def ngeen ay sarax, def li ngeen war a def lépp, du noonu?
Waaw.
Waaw, mais ma ne est-ce que duñu waxtaan ak Aliou Cissé tamit mu seetaat taxawaayam daal?
La comme loolu la daanelee léegi, na seetaat effectif bi.
Aliou Cissé.
Waaw.
Aliou Cissé wax naa ko bëri Ki démb keroog vendredi bi passé. Wax naa ko ci benn télévision bu ñu ma invité woon, muy télé Boursu. Xam nga bu ñu déggee ci sama émission yooyu, waxoon naa ci ne Aliou Cissé na teel a defaat ay réglage am, parce que il est temps, jot na. Parce que réglage bi des na lu baree baree bari.
Parce que coupe du monde expérience moo koy gagné quoi.
Footballuñu nawetaan aussi, footballuñu départemental, footballuñu coupe d'Afrique. Coupe du monde la ñu nekk.
Waaw kay.
Coupe du monde nag da ngay doon cere yokku ñeex. Xale yi def nañu football, mais des na,
Ah.
Gars yi ne ñuy commentaire nee nañ Sénégal bi ñu gis amuñu yaakaar.
des na. Nañu renforcer waat te defaat bu baax a baax.
Déet waay.
Parce que dafa am ñu ñuy xaar daal, te li ñuy xaaree war nañ cee gis suñu bopp trop.
Non non, man nag man xama la moo ma gën a neex.
Des na trop, bari.
Allo. Ma gis Sénégal di def dara, nga génn wane ni yow mii kat ci réew mi nga bëgg nga dëkk, bëgg nga réew mi, du dëgg.
Allo, oui.
Man lool rek moo ma neex daal, wax dëgg Yàlla ni nga ko defee noonu, wax dëgg Yàlla rafet na, bu ko na ko keneen ak keneen ak keneen def. Yaa ngi dégg? Te football aussi football la rek, day dafa war a Waaw, dafa war a boole.
Du yëfu kenn, yëfu ñun ñëpp. Kenn wut sa intérêt.
Waaw, dafa war a boole.
Kenn wut sa intérêt bopp. Bu la président woowee, yow en tant que sénégalais nga patriote nga rek, patriote boobu ci sa kër, ci sa gox fi nga dëkk, yow yaa fa war a wane sa bopp, taxawaay fa comme ministre, taxaw fa comme député, taxaw fa pour tout. Parce que képp kuy def sa liggéey moo lay wane.
Mhm.
Jarul woote, man woowuma kenn, ñaanuma appel ci kenn, laajuma benn sarax.
Mhm. Mhm.
Mais damay góorgóorlu fexe li ma am ma def ko ci sama réew en tant que patriote, ba xam sama réew fan la may na xale yi dem tey.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ñaan naa Yàlla fii ak 2 ans 3 ans ma am ci doomu koñ wala ma am ci sama doomu bopp.
Mhm. Mhm.
Kenn ku ne li lay may yaa koy liggéey.
Mhm. Mhm.
Ministre bi dafa liggéey ba egg si fi mu egg, président xëcc ba egg fi mu egg, Aliou Cissé taf travaillé ba egg si foofu tey.
Mhm.
Kon ñun kenn ku nekk du liggéey bi maraboutage bi moo lay yóbbu pour nga am li nga bëgg. Non, non, football dafay jeex, am na lu nekk sunu kanam. Man nag personnellement, man sama vie ak Sénégal, sama vie ak sama àdduna, man noonu laay dundee ci mbër yi, ci lu mën a am si sama koñ. Man dinaa fexe ba nekk seen patriote boo xamante ne ni du ñu soxla ji dara, li ma mën dinaa ko fi def.
Mhm. Mhm. Mais dama gis fan yële paase am équipe bu football buy football. Yaa ngi dégg?
Ak njaboot.
Waaw, léegi yow nga def si ay ñaan.
Seko sama koñ la.
Waaw, xaaral, man dama ko gis. Yaa ngi dégg? Nga def si ay ñaan ba ñooñu jot si coupe boobu.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaw, nga def si ay ñaan ba ñooñu jot coupe boobu.
Waaw, def naa ñaan, def naa ñaan, def naa sarax, naa leen nañu ndelu.
Ah.
Parce que ndel yi ma wax, ndel yi ma wax du ndel pour gagner, mais ndel la pour am coupe d'Afrique.
Waaw.
Te dama jàpp ne équipe nationale coupe bi war na leen a mën a jaral ñu sacrifier seen kawar yi ndelu ko. Parce que tey ku ci xaañu woon dinañ la wat pour taf ko. Kon coupe du monde war na mën a tax ñu watu.
Ah, ñoom de watuwuñu vraiment. Waaw, watuwuñ de.
Waaw, léegi nag man du ma basé wu ne joxe naa sarax ba pare rek dama war a croiser les bras ne waaw kañ voilà sama wat bi defuñu ko, ndax tey am na ci ñoo xam ne ci wàllu liggéey bi fi ñu ci féete seen intérêt bopp moo leen di doxal ba tax na tey bu Sénégal perte dañuy fëgg dënn
Allo, allo, ah.
ci ay ba defuñu ko nii rek.
Allo.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Allo.
Allo, waaw, ñu ngi lay dégg soxna si, ñu ngi lay dégg.
Waaw.
Allo.
Ma ne man boobu gis-gis laa am, du ma ne joxe naa watu yi, ndax bi may joxe sarax bi kenn joxewul sarax.
Ah, en tout cas daal ñun man de moom maa ñu ngi lay jaajëfal daal vraiment.
Te bal bi ñu njëkk bal bi ñu njëkk a dugalee, bal bi ñu njëkk a dugalee mbëkk moo ñu ko, bii bi mbëkk moo ñu ko jox.
Wax dëgg. Waaw.
Ñun suñu bii bi njëkk a génn mbëkk moo ko génne, bii bi ñu dugal mbëkk la.
Coono bee ko jàpp.
Allo, waaw.
Ma ni bal bi njëkk a génne suñu bii bi, bii bi naroon a dugg, bal bi ko génne mbëkk la, te ñun bal bi njëkk a taal suñuy kaa mbëkk la.
Waaw.
Dama yaakaar ne kawar ci bopp lay ne.
Kon bu ñu nelu woon lool du ci am.
Ah, Yàlla rek a xam, waaye sant nañu Yàlla.
Ah, man de nelu naa. Aliou Cissé moo nangu la nelu de. Waaw.
Ah, mais tamit man egguma foofu ci ne dama la war a soññ ne lu gàttuwaat da ngeen ko war a def.
Maa ngi nii. Waaw.
Lu ma mën la rek di ko baaxee sénégalais yi.
Ah.
Génne naa ko nag avant kenn di génne kàddoom ci réew mi.
Ah.
Mu def polémique bu rëy a rëy nag.
Ah, waa.
Ah, loolu de lu baax la moom, wax dëgg Yàlla ñu ngi lay jaajëfal daal, gis toona bi nga ci daj daal, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Ñëw nag, Yàlla nañ ci am ay ndam yu kawe.
Waay, amin waay, amin, amin, amin.
Incha Allah yaay booy, kenn du découragé, ñu ngi ci ginnaaw gaynde yi ba léegi.
Te nga nekk ci ginnaaw nit ñi.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Merci beaucoup.
Merci, merci, jërëjëf. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom soxna Aïda mu Serigne Saliou, jàmbaar ji nga xam ne moom itam def na wàllam ci liggéey bi. Ah, dañu jëlaat keneen. Ah, tey moom liñ bi dana yëngu ci toppukaa bi.